Dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dal leen ak jàmm ci xibaar yi tàggat yaram yi ci Sen Sport 221. Dañu koy dooree ak Mercato des Lions ak doomu Sénégal bi ñuy wax Pape Abou Cissé, nekk international sénégalais di évoluer ci championnat bu Grèce ak football club bi di Olympiakos. Pape Abou Cissé, kayiti xibaar yaa ngi xamal ne ñii di waa Stade de Rennes ñu ngi koy topp jamono yile, di waxtaan ak ñii di waa Olympiakos ngir mën a am doomu Sénégal bi lee. Rawatina ñi nga xamante ne ñoo di waa Arsenal ak Wolverhampton nekk foofu la ci Angleterre, ñoom itam ñu ngi dox ci dossier ki nga xamante ne moo di international sénégalais bi le. Moom Pape Abou Cissé toll ci 24 ans, nekk jeune défenseur bu xereñ bi nga xamante ni ren jii wane na boppam bu baax a baax ci li nga xamante ni moo di championnat bu Grèce ak li nga xamante ni moo di Europa League yi. Bokk na ci jongante yi mu gën a ràññee ko mu di 16e de finale yi, di match bi nga xamante ne doxoon na diggante ñii di waa Olympiakos ak Arsenal, mu ñeel li nga xamante ne moo di ci Europa League yi. Moom Pape Abou Cissé ràññee ko woon loolu ci yooyu la jongante, ba jot na dugal sax ab bi ci li nga xamante ne moo di match yooyu la, ba tax ñi nga xamante ne ñoo di waa Olympiakos qualifié ci li nga xamante ne moo di huitième de finale yi. Moom Pape Abou Cissé joué na ni ki ren jile lu toll ci 5 match ci li nga xamante ne moo di championnat bu Grèce, dugal ci ñaari bal, joué ñaari match ci li nga xamante ne moo di Europa League, dugal ci benn bal. Ren ji nag joué wul jongante yu bari, li ko waral di ay gaañu gaañu yi nga xamante ni amoon na ko, waaye dellusiwaat na ci terrain bi ak forme bu mat sëkk. Jamono yile ñii di waa Wolverhampton, Arsenal ak Stade de Rennes ñu ngi xëccoo xëccoo bu métti ngir mën a am international sénégalais bii di Pape Abou Cissé. Moom Pape Abou Cissé, ñu formé ko fi nga xamante ne moo di AS Pikine nekk ci Dakar, jaar na ci football club bi ñuy wax Ajaccio, nekkoon ci deuxième division bu France, maanaam Ligue 2, avant muy dem foofu la ci Olympiakos nekk ca Grèce. Ni ki ren ji nag, comme ni leen ko waxee, joué wul match yu bari, li ko waral di ay gaañu gaañu yi nga xamante ne amoon na ko. 5 match képp la joué ci li nga xamante ni moo di ci championnat bi, dugal ci ñaari bal, joué lu toll ci ñaari jongante, maanaam deux matchs ci li nga xamante ne moo di Europa League yi, dugal ci benn bal. Arsenal, Wolverhampton ak ñii di waa Stade Rennais ñu ngi xëccoo xëccoo bu métti jamono yile ngir mën a am international sénégalais bii di Pape Abou Cissé. Bu ñu jógee foofu, dañuy dem ci beneen transfert, moo di bu Kalidou Koulibaly, nekk international sénégalais. Comme ni ngeen ko xamee, ñu ngi ko doon annoncé foofu la ci Manchester City ak ñii di waa Liverpool nekk foofu la ci Angleterre. Waaye kayiti xibaar yaa ngi xam le ne ñii di waa Atlético de Madrid nekk ca Espagne, ñoom itam dugg ci nañ ci coow li. Bu sukkandikoo ci kayiti xibaar bi, ñii di waa Atlético de Madrid jamono yi wax nañu ne dinañu def offre bu am doole ci fan yii di ñëw ngir mën a am international sénégalais bii di Kalidou Koulibaly. Donte ne am na ay club yu mag yu ko doon topp foofu la ci Angleterre, comme ni ñu leen ko waxee, Manchester City, Liverpool, Manchester United, Newcastle, Everton. Wax nañu ne sax Kalidou Koulibaly mooy joueur bi ëpp ñu koy topp jamono yi la foofu la ca Europe. Comme dara officiel agul, tax ba ñii di waa Atlético de Madrid nekk foofu la ci Espagne, ñoom itam bëgg pëtaxlu ci coow li ngir ñoom itam def liñ mën ngir jot ci international sénégalais bii di Kalidou Koulibaly. Buñ sukkandikoo ci kii di xibaar bi, ñu ngi xam ne ñii di waa Atlético de Madrid wax nañu ne niki fan yii di ñëw dinañu def offre bu am doole foofu la ca Napoli ngir mën a am international sénégalais bii di Kalidou Koulibaly. Ba tey dañuy wéy ci mercato des Lions ak doomu Sénégal bi di Pape Alioune Ndiaye, di évoluer ci championnat bu Turc ak football club bii di Trabzonspor. Moom Pape Alioune Ndiaye, ñii di waa Stoke City ñoo ko able foofu la ca Turquie, waaye buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar bi, dafa war a delluwaat foofu la ca Angleterre le 26 juillet bi nga xamante ni ci la ñu nekk. Waaye nag kayiti xibaar yaa ngi ñuy xamal ne kii di Pape Alioune Ndiaye fasul yéene moos delluwaat foofu la ci Angleterre. Li ko waral di Stoke City nekk ci deuxième division bu Angleterre, duñ mën a éegaat ni ki ren jile, tax ba ki nga xamante ne moo di international sénégalais bi la bëgg a des foofu la ca Turquie, ndax moom daal fasul yéene moos di jouer ci li nga xamante ni moo di ci deuxième division bu Angleterre. Tax na ba kii di Pape Alioune Ndiaye bëgg des foofu la ci Turquie wala sax mu génn dem ci beneen club. Bu sukkandiku ci kii di xibaar bi, mu ngi ñuy xamal ne kii di Pape Alioune Ndiaye am na contrat ak ñii di waa Stoke City ba 2022, 2 at maanaam des na ci li nga xamante ne moo di contrat am bi. Waaye daal bu amee lu ko gënal, day des foofu la ci championnat bu Turc. Moom Pape Alioune Ndiaye yàgg a joué foofu la ci championnat bu Turc, jaar ci club bu mel ni Osmanlispor ak club bi ñuy wax Galatasaray. Ni ki daaw sax ci 2019 bi mu gagné li nga xamante ne moo di championnat bu Turc ak Coupe de la Turque ak club bii di Galatasaray. Ni ki ren jii nag joué na ak club bi di Trabzonspor nu toll ci 12 jongante, dugal benn bal ak ñaari passe décisif. Pape Alioune Ndiaye, Kalidou Koulibaly wala Pape Abou Cissé, comme ci mënti doon, dinañ leen toppal information yi ba fa ñuy mujj. Lépp lu ci ruus dinañ leen ko indil fii ci kër gi. Mën ngeen di bàyyi seeni commentaire te ngeen like suñu vidéo, te bu leen fàttee abonné ci chaîne bi di Sen Sport 221, the best sport channel.